Naka mu?
Sant Yàlla bu baax.
Tey gis nañ la remise de drapeau, nga teew fii ci biir remise de drapeau bi. Docteur ma sa diggante ak docteur Macoumba Diouf.
Waaw, non, docteur Macoumba mais man maay moom. Nit ku baax la, suma kilifa la. Ba pare di ma jàppale tam aussi ci lu bari bari, ba ci wàllu mbay mi. Kenn kooku moom suma nit la, bokk tamit aussi ci lu may encadré ci wàllu xalaat ak lépp.
Tool yi bari na diggante axlu làmb ak démb. Rencontre bi ngeen am ak président de la République, ñu bëri ŋàññ teewaay bi ngeen teew foofu.
Non, ñi ŋàññi xam nañ leen. Àdduna amul solo. Président ku mu woo la nga war dem, parce que suñu président la ñun ñëpp. Ku mu ci wool la da nga war dem, parce que ñun ñëpp ay citoyen lañ. Amul leneen. Dañu woo, dañu liggéey ba mu ràññee suñu liggéey. War ñu wax suñu bëgg-bëgg, te li ñuy wax tamit aussi nekkul suñu intérêt ñun kese. Dañoo bokk ci réew mi aussi, du dëgg. Voilà, loolu la, mais amul leneen waaw.
Bi ngeen demee, lan la teg ci seeni loxo?
Non, lu mu teg suñu loxo rek mooy que tamit aussi ñu wax suñu mbébét, wax ko tamit aussi suñu yaakaar tamit aussi ci réew mi, ba tamit aussi joxe lu toll ay 300 et quelques yoo xam ne ay jeunesse lañ ne sax ñoom 40 ans li ñu bokk jeunesse waa jëm suuf. Xam nga, loolu la ak liy jëmale culture Sénégal kanam. Loolu kese la, du leneen waaw.
Mais maa ñu ngi dégg problème mu 500 millions yi nga xamante ni président de la République jox na ko axlu làmb.
Non, 500 millions yooyu pour promoteurs yi la rek, mbëri sax bokkuñu si. Parce que daf leen di jàppale, parce que ñi ngi hypothéquer seen kër yi, ñi ngi def lu ne pour làmb. C'est normal ñoom pour mbër yi, le promoteur yi la ko jox waaw.
Kon suba suba bu président de la République woowaatoon axlu làmb, da ngeen di dem?
Dañuy dem, incha Allah, dañuy dem demaat. Ku mu wool da nga war a dem. Parce que mooy président Sénégal. Ku mu woolu rek da nga war a dem. Ñu mu woolu sax war nañ dem wax seen xalaat si dëkk bi. Waaw, loolu la. Ñoom ñu mu woolu war nañ ñaan audience, dem waxtaan ak moom seen xalaat ci dëkk bi, parce que Sénégal moo ñu ñor. Waaw, Sénégal moo ñu ñor, waaw.
Sa diggante ak Balla Gaye la ca des bariwul. Naka ngay waajalee
Non, kon combat yëpp rek, kon combat yëpp rek. Di ñaan Yàlla may ndam. Temps bi mooy dem moo tax.